Ali muhallamay wa Adamu bayna maa'i wa tini Ahmad.
Tijaan wa kunta waliyan
علم
وآدم بين الماء والتين أحمد.
Cheikh Tidiane wa kunta waliyan bi filali muhallamay wa Adamu bayna maa'i wa tini Ahmad.
Tijaan wa kunta waliyan
Waliyan bi
علم
muhallamay
وآدم بين الماء والتين أحمد.
Cheikh Tidiane habibi wa amali imam al-musawwad khalifati hadina taqi Ahmad.
Tijaan wa kunta waliyan
Waliyan bi muhallamay wa Adamu bayna al-maa'i wa tini Ahmad.
Kon sëriñ bi, fii lañ la ziyaare, suñu sëriñ.
Ma sha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdu lillahi al-awwal al-akhir al-zahir al-batin alladhi la ilaha illa huwa الواحد القهار العزيز الجبار سبحانه جل وعلا. صل اللهم على عين الرحمة الربانية ناصر الحق بالحق طلعة الحق سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ورضا الله على شيخنا شيخ الشيوخ قطب الأقطاب تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن شيخنا ووسيلتنا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وأرضاه. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu jalla wa ala, julli ci yonenteem bu baax boobu nga xam ne ku am sang moo la jox sang, waaye ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani Sharif ngërmandeem yokk. Ñu ngi ziyaara mbooleem koo xam ne yaa ngi doon tant bi, jaarale ko ci sunu baay, sunu xarit, sunu soppe, Imaam Hassan Diop. Bépp nuyoo bu nuyoo rek jox nañ ko ko, mu joxal ñu mbooleem ku ko war a jot mu def ko. Fa lillahi alhamdu, sant nañ Yàlla bu baax, sant ko, ndax ku la woo ci kay am tiyaabo, kooku danga ko war a ñaanal Yàlla subhanahu jalla wa ala. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla féq ay fanam, Yàlla fi yàgg lool te yàgg koo taxawee, waaye moom ak ay njabootam yi ko dimbale ba mu taxaw. Mu mel ni nag xëj na làmmiñ bi miinul ñëpp, waaye miin na ci kenn, ñu koy wax Serigne Salih. Li kulli shay'in sabab, loo gis lu ne am na sabab. Sabab wu ñu taxaw fii tey, Yàlla nga ko jaarale ci jëmm ji. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Mu nekk ku bëgg lu baax, ku xam lu baax te di ko xeeñtu. Bëgg lu baax ak bëgg Yàlla, bëgg Alquran, moom moo ñu boole. Ba ñuy xamante, xaw ma sax ne Faafandiñ la dëkk, moom xamul ne man Kaarang laa dëkk, waaye dañoo dajee ca Mbuur.
Xëj na mu am ñu waxtaan ci Alquran, ñu wax ko suma tur, muy wër daara ji. Saa wu ñëwee rek, Yàlla dogal mu fekk ma tukki. Léeg-léeg mu ñëw yendu fa ak xale yi ba ngoon jot mu ñibbi te gisuma sax. Ba Yàlla dogal ñu gisante, mu wax ma lam ma wax, ma nangul ko ko, ñu faslante kóllëre ci Yàlla. Waaye ñu gis ci moom bëgg Yàlla lool, waaye bëgg Rasulullahi, bëgg Cheikhuna Tijaani. Te ñun ñetti ñooñu, ku ko bëgg, bëgg nañ la. Ñooñu rek la ñu noyee, waaye suñu dund bi ci ñoom rek lañ ko def: Yàlla, Rasulullahi, Cheikhu Tijaani, amul keneen. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Di nuyu waa Fafanding yëpp. Xëj na comme ni ko sang bi waxee, Abdoulaye Mbacke, yàgg nañu fee ñëw, waaye ñu bari xamuñ ñu. Waaye yow tamit sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, bu baax la. Ñu ne ki am cër moo mën a joxe cër. Yàllaa ngi dogal ci mbaaxam nga, sa papa moo ñu doon jàngal Alquran. Mënoon ngaa taxaw nga mbubboo loolu, waaye danga ko summi ne ñun ñoo la jàngal xam-xam. Falilahi alhamdu, Yàlla na barke. Waaye sang rek mooy def loolu, waaye ñun nag sa taalibe lañ. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp. Ginnaaw loolu, kàddu yi du gudd, ndax bés bi bési Rasulullahi rek la, salawaatullahi alayhi. Te góor gi nee na dafa bëgg nit ñi xam kan moo yonent bi salawaatullahi alayhi, waaye dafa bëgg ñu xam Muhammad, xam Moustapha, xam Mujtaba. Ñett ñooñu ñëpp, incha Allahu, ci guddi gi dinañ xam kan mooy Muhammad, kan mooy Moustapha, kan mooy Mujtaba, waaye kan mooy Rasulullahi, incha Allahu taala. Te nee na dafa bëgg ñu dem ba fajar. Xam naa dina doy waar, waaye Mbàkke, yaa ma ciy dimbali. Waaw, comme na woon na woon fële rek, bu ñëwee ba ci yàgg rek amal foo dugg, incha Allah. Loolu mooy baax. Yonent bi salawaatullahi alayhi, ñëpp a ko war a bëgg. Te foog naa képp ku nekk fii bëgg nga Rasulullahi salawaatullahi alayhi. Moo la tax a bàyyi sa yitte, bàyyi sa kër, bàyyi sa nelaw, ñëw toog. Kon déglu Rasulullahi, boo ko dégloo dégg, incha Allah. Yëgoo ne ki tax nga toog Rasulullahi la, ki tax ngay noyyi Rasulullahi la, ki tax ngay dox, dox bi mën a dem, Rasulullahi la. Doomu aadama ba ko Yàlla bindee dafa dëgër këng, mënta yëngatu. Leeru rasul moo ñëw ëpp ci moom, mu mën a dox, mu tàllal mu tàllalu, mu bank mu bank. Nga yëkkati gémmiñ, gémmiñ mun a wax. Loolu bu amee Rasulullahi moo tax, salawaatullahi alayhi. Moo tax sang ba ne innal wara
kullaha li zaati xuliqat.
Innal wara kullaha li zaatihi xuliqat.
Wa zaatu wujidat li zaatil manaani.
Wa zaatuhu wujidat li zaatil mannaani. Nee na innal wara, mbindeef yépp, xuliqat, bindees na leen. Fu ñu leen bind? Li zaatihi, ci jëmmu Rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Wa zaatu.
Nee na képp koo xam ne am nga, yëgal ne sa am gi muy amee ci amu Rasul salawaatullahi alayhi. Moo tax Seydi Hadji Malick lu mu wax: wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Wa innahu damiru sha'n la, damiru sha'n, ki jàng naxwu xam na ne bu jógee wax kéemaan. Mu ne wa innahu, naka lay mbir tey mbir, ñu ne ko ah Seydi Hadji Malick lu ko wax? Mu ne iz arada Allahu nashatana, ba Yàlla demee ba mu ñëw bind, abana min nuurihi nuura nabil alami, dafa fàcc ci leeram nga, leeru rasul salawatullahi alayhi, ñu mun a am. Kon saa yoo xamee yaa ngi amee ci leeru rasul sallallahu alayhi wasallam. Innal wara kullaha xuliqat.
Li zaati xuliqat.
Waaye kon képp koo xam ne am nga, yow yaa ngi amee ci jëmmu rasul salawatullahi alayhi.
Wa zaatu xuliqat li zaatil manaani.
Wa zaatuhu, jëmmu yonent bi salawatullahi alayhi salaam.
Xuliqat.
Xuliqat, ñu ngi ko bind.
Li zaatil manaani.
Li zaatil mannaani, ci jëmmu Yàlla ji subhanahu jalla wa ala. Rasulullahi moo ko wax: ana min Allahi wal muminuuna kullun minni. Mu ne man rasul, man maa ngi bàyyi ko ci Yàlla, waaye lu xam lu dul man mu ngi bàyyi ko ci man. Kon nañ sant yonent bi, kenn du moom. Rasulullahi kenn du moom. Rasulullahi kenn du moom, moo gën ñëpp. Lu waay xam moo la ko indil, mbaax bu waay am moom moo la ko indil. Lu wax mu ne:
Akrim biman xalaqa ruux liyahfaza Muhammadun allama diini wal ihsaani. Akrim biman xalaqa ruux
Nee na kon nañu teral ki nga xam ne Yàlla dafa bind Jibril ngir Jibril di ko wattu, di ko dimbale. Képp ne mooy Seydina Muhammad salawatullahi alayhi. Yàlla bindul Jibril ngir lenn, waaye dafa bind Jibril rek ngir Jibril nekk mbindaanu Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
محمد علم الدين والإحسان.
Nee na Muhammad de alamu diini, mooy mandargay diine. Bi maanaa boo bëggee xam diine dëgg-dëgg, xamal Seydina Muhammad. Boo xamee Seydina Muhammad am nga diine, waaye boo ko xamul amoo diine.
فمبلغ العلم.
Nga ne waaw, kon yonent bi mooy kan? Mawlana Seydi Hadji Omar mooy wax, nee na fa mablaxul ilmi, jotuwaaye xam-xam ci mbindeef li mu xam ci Rasulullahi.
فيه أنه بشر.
Man daal xam naa ne Muhammad salawaatullahi alayhi basharun, mbindeefu Yàlla la.
وأنه
Wa annahu, naka rasul salawaatullahi alayhi.
ساد.
Saada moo sange.
كل خلق الرحمن.
Mbooleem lu Yàlla bind, Rasulullahi mooy sa sang.
خلقه الله من نور برحمته.
Nee na Yàlla moo bind Rasulullahi ci leer, ci yërmandeem.
مخصصا بآلاء البدء والختم.
Mu ne mu xassasan, mu ngi ko jagleel bi ala il badi, ci ko wekk commencement, wala xatami ak wekk mujj. Rasul ba mu juddoo dafa teey, dafa baax, waaye keroog ba mu wujjee boromam dafa teey, dafa baax. Ba mu wujjee boromam, Aboubacar daf ko fekk mu tëdd, mu koy dóor naan ko: yow de yaa baax, yow mi nga xam ne sa commencement dafa teey waaye sa mujj dafa teey. Rasul moo gën ku dul moom salawaatullahi alayhi.
وخلق العرش والأجرام عالية من قسم النور المختار ذي الكرم.
Nee na mbooleem loo gis ñu bind ko, muy aras, muy kursi, muy lawhu, muy mahfuz, loo mën a gis, mu ne ñu ngi ko bind ci leeru rasul salawaatullahi alayhi.
وتحدث الأرض والأجرام سافلة من نور لامع المحيط سر
Waaw waaw. Waaw waaw, dama ma dégg.
وتحدث الأرض
Nee na suuf si ñu ngi ko sos.
والأجرام سافلة.
Ak jëmm yëpp. Saafila yu suufe yi ak cee kaw yëpp.
من نور
Min nuur yi, ci leeru rasul salawaatullahi alayhi.
اللامع
Allaami, leer gi melxati.
المحيط.
Leer bi nga xam ne moo peeg lépp.
سر عامي.
Bi nga xam ne mooy sirru am mi.
وخرج النور
Leer ga génn na.
من غيب.
Min xaybin, ci lu faddu.
إلى حضر.
Ila xadarin, jëm ci xadara ba.
إلى الخليفة.
Ilal xalifa, jëm ci nga xam ne moo huutu Yàlla ci kaw suuf.
ذي الإحسان.
Moom te borom rafetal la.
والحرم.
Wal xurami, te borom orma la.
كانت ملائكة الرحمن واقفة.
Nee na malaaka yonent Yàlla yi ñëpp a ñu taxaw.
خلف الخليفة ذي الإحسان.
Xalfal xaliqati, ci gannaaw yonent bi salawaatullahi alayhi.
خلف الخليفة ذي الإحسان للعزم.
Huwal karimu. Rasul salawaatullahi alayhi dafa baax ba ay waxam baaxale, waaye ku jàmbaar la. Waaye yow mi may déglu, dama bëgg boo ma dégloo ma wax la jikko yonent bi, nga roy ko ci moom. Man nag ñaareel dañuy wax ne manuma gàmmoo parce que du ma léeb. Man fu ma gàmmoo damay bëgg boo dem nga yóbbaale yonent bi salawaatullahi alayhi, def ko photo, boo demee tey ko sa biir xol bi di ko déglu, nga xam kan mooy yonent bi, nga am ci njëriñ. Man su ma gàmmoo noonu la, moo tax gars yi ñu ne mënuma gàmmoo. Ñoom ka mun gàmmu ca ñoom mooy kay léeb ñuy reetaan. Rus naa taxaw ci tànt di xam ne yonent bi di léeb bokk ci àdduna. Waaye li ma bëgg mooy kenn ku nekk déglu ma, bu ma waxee jikko yonent rasul salawaatullahi alayhi, nga jël sa tànk teg ko ci fa mu tegoon tànkam ba, nga jël sa tànk teg ko fa. Loolu mooy ngëneelu gàmmu. Bu génnee ci gàmmu, gàmmu jeex, amatul njëriñ. Yonent bi salawaatullahi alayhi ku jàmbaare la, ku am fit, koo xam ne ragalul daraam tiitu ko. Gis nga bi muy xoote Makka boobu, moom kenn rek la ku wéet, waaye jàmbaaru Makka yi, borom doole yi ñu ngi fa, waaye mu ñu ne taxaw ci seen biir ne inni rasulullahi ilaykum. Te booba xare la woon de. Tey neex na, fu la neex julli, fu la neex ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fu la neex wax ko. Waaye am na jamono boo koy wax da ngay làqatu. Rasul nekk ci biir Makka ne leen Yàllaa ma yónni ci yéen, Ci seen yàlla yii ngeen di jaamu du yàlla, yàlla kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma ne yàllaay bant yi du yàlla. Loolu la Rasul wax. Gars yi ne dinañ rey seen bopp. Ñu xalaat benn buur bu am doole, ñu koy wax Habib Ibnu Malik. Ñu dem ci moom ne ko ñun daal dañoo am benn ngóor soo xam ne jaaxal nañu, sonal nañu, waaye ku ko rey rek lañ bëgg. Buur baa nga nekkoon Sham. Habib ne lu muy def? Ñu ne moom dafa indi beneen diine ju bees boo xam ne nekkul diine ba ñu xamoon, waaye daa commencé di saaga suñu yàlla yi, di ŋàññi suñu yàlla yi. Habib ne loolu day jeex. Habib takk xare, 10,000 soldat ak ñaar yu am ak seen ngànnaay, ñu wàcc ca buntu Makka fa ñuy wax Abtax. Abu Jahal ak uzama u Makka yépp dem fekk ko ca Abtax, daal di koy may ay jaam, may ko alal ju bëri. Fam toog mu ne Abu Jahal kaa toog suma ndeyjoor. Abu Jahal ñëw toog ci ndeyjooram, mu ne ko ana Muhammad salawatullahi alayhi? Mu ne ko Muhammad bul ma ko laaj, laaj ko ay mbokkam ngir Bani Hashim, lan lañ xam ci ñoom. Habib ne ngir Bani Hashim, yéen lu ngeen xam ci Muhammad? Ñu ne ko Muhammad de ba mu nekkee xale ba muy am 40 at musul wax lu dul dëgg, te ku wóor la bañ tuddee woon ko Amin. Loolu lañ xam ci moom. Waaye nag gis nañ ni ba matee 40 at ak léegi day saaga suñu yàlla yi, di xas suñu yàlla yi, di indi yàlla ju bees. Bu dee sikk am na, loolu lañ gis moom sikk. Laa ilaha illallah, loolu du sikk. Habib ne dem leen ngeen indi ma Muhammad ci tawaan, bu fekkee dafa bañ nag ngeen indi ko karhan, ngeen forcé ko. Waaye Rasulullahi jàmbaar. Ba demee fekk Rasulullahi salawatullahi alayhi, ñu ne ko Habib ibn Malik moo lay xoo. Waaye xoote ga métti na de, ànd naa 10,000 soldat ak ñaar, te yow amagoo kenn. Rasul ne am naa kenn kay, ki ma am mooy yàlla, moo ëpp lépp. Rasul sol bu moom ne roseet génn, Aboubacar nekk ci ndeyjooram, Xadija nekk ca gannaaw. Ñu ngay naan ko ah yow yonent bi, tee ngaa toog, ñun de ragal nañ songinu yéeféer bu bon bi nga ci sa kaw mu rey la. Laa ilaha illallah. Rasul ne laa taxaafa alayya wa fawwida amri ila allah. Bu leen ragal mukk ci man, waaye suma mbir jooy leen ko ci yàlla subhanahu jalla wa ala. Man ku dul yàlla mënu ci man dara. Yow julit, njëkkal am pas-pas boobu, ku dul yàlla mënu ci yow dara. Premier pas-pas. Rasul dox, Aboubacar ci ndeyjoor, Xadija ci gannaaw. Xadija ngay ñaan rek, allahumma unsur muhammadan wa awdih hujjatahu. Waaye jigéen ju baax, loolu jigéen ñee ko moom. Jigéen dafay dimbali jëkkëram. Xadija jabar la ci yonent bi salawaatullahi alayhi. Yonent bi buur bi xoo na ko ci ñëpp ragal nañ ne bu demee mu rey ko. Xadija am na ci gannaaw di ko dimbali. Waaye lan la koy dimbali? Mu ngi koy ñaanal yàlla. Yow yàlla, maa ngi lay ñaan dimbale suma jëkkër ji di Muhammad salawaatullahi alayhi. Waaye yàlla, yàlla nga ko def leeral ay layam ba bu taxawee ci kanam buur bi mu xam li muy wax. Rasul dox, rasul dox ba ci kanam Habib Ibnu Malik. Kenn du rasulullahi. Ba muy jub Habib la leer ji génn dóor Habib ci xol bi. Habib moo jóg teral jox ko sées ne ko toogal. Rasulullahi toog. Gis nga ba rasul toogee, mbooloo bi dafa mel ni kenn nekku fa, ñëppay jóg di séentu yonent bi salawaatullahi alayhi. Habib ne ko Muhammad, mu ne ko labbayka. Mu ne ko anta taalamu anna lil anbiyaai mucjizatun, alaka mucjiza? Qala Muhammad maza turidu ya Habib? Habib da koo ne yow de ñu ne ab yonent nga ngay woote. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne yonent yi jiitu woon yëpp am nañ ay mucjiza, ay kawtéef loo xam ne def nañ ko fi te kenn mënu ko def, ndax yow am nga ko? Mu ne ko yow loo bëgg wax ko. Déglu yonent bi de ak fitam ba. Mu ne ko yow loo bëgg ma def ko, waxal. Xoolal buuru kàccoor. Mu ne ko xam nga li ma bëgg, boobu ñu ngi ci eeru takkusaan. Mu ne ko jant ba léegi nga xam ne mu ngi ne moom laa bëgg mu so léegi, bu sowee léegi weer wi génn nekk weeru Badar mat sëkk, mu wàcc ba ci suuf, Xar ñaari xar, benn bi génnee sa loxo ndeyjoor, benn bi génnee sa loxo càmmooñ, ba pare mu booloowaat taxaw sa kaw bopp bi, seede na yow yonent Yàlla nga. Bu ko defee de man ma gëm la. Yonent bi ne ko: dama lay laaj ndax li ma wax bu fekkee def naa ko, ndax da nga gëm? Mu ne ko: ah, ci sarta li nekk suma xol te waxuma ko nga waxal ma ko. Laa ilaha illallah. Yonent bi génn yéeg ci benn xeer bu ñuy wax Abi Qubays, julli ñaari rakk, tàllal loxo yi di ñaan. Jibril na cëpp ànd ak 10,000 malaaka ak ñaar, benn bu nekk yaa ngi yore gundu, ne ko: Rasulullahi. Mu ne ko ah. Mu ne ko: Yàlla mu ngi lay jàngatal ak nuyoo. Nee na Yàlla depuis mu bind, depuis nga xam ne bind na, bind na la, bind Habib, xamoon na ne Habib na la laaj laaj bi le. Yàlla jox na ndigal weer wi, loo ko wax mu def. Yàlla dox na ndigal jant bi, loo ko wax mu def ko.
Nañu bëgg Rasulullah.
Mu ne ko: waaye la nekk ca xolam ba te moom waxu ko, xaay ma wax la ko, boo demee nga wax ko ko. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: Habib dafa am benn doom bu jigéen boo xam ne daf koo bëgg lool, waaye laa laha aynaani wala yadaani wala rajulaani. Mu ne ko: waaye doom jooju amul ñaari bët, amul ay tànk, amul ay loxo, amul yàq, waaye day bërëngu, bërëngu lay doxee, te Habib da koo bëgg lool. Loolu moo ne ci xolam ba. Waaye sax yëgal ko ne ci sa barke yow Yàlla delloo na xele bi ay tànkam ak i loxoom ak ay bëtam. Rasul na cëpp wàcc ci xeer bi, kanam nga gën a leer, mu yokk mbégte, mu ñëw taxaw ci kanam Habib, ne ko: loo waxoon? Mu ne ko: damaa ne woon nga solo jant bi léegi mu soo, waaye weer wi génn nga xar ko, te boo ko xaree pare mu taxaw seede ne yow ab yonent Yàlla nga. Rasul ne gees xool jant bi, joxoñ ko baaraam bu tedd ba, jant bi ne say daal di so. Allahu akbar kabira. Weer wi ne tëll génn mel ni weeru Badar. Rasul joxoñ ko baaraam ba, weer wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba ci kanam Rasulullahi, mu mel ni kuy fecc ci kanamam. Rasul ne ko: xaral laa wax. Mu xar ci digg bi, jaar ci loxo ndeyjoor bi, jaar ci loxo càmmooñ, mu génnaat dajewaat taxaw ci kaw bopp Rasul salaa sallam ne: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qad aflaha, qad aflaha man sadaqaka wa xaaba man xaalafa. La ilaha illa. Weer wi ma wàcc ba ci suuf daal di xar, bii ndeyjoor bi càmmooñ, mu dajewaat taxaw ci kaw yonent bi ne: maa ngi seede ne Yàlla kenn la, waaye maa ngi seede ne Rasulullahi jaamu Yàlla la, waaye maa ngi seede ne képp koo xam ne nangul nga Rasulullahi yow texe nga, kon nañ ko nangul, waaye képp koo xam ne bañal nga Rasulullahi yow texe yaa dégg. La ilaha illallah. Léegi nag weer wi demaat ci kaw daal di so, jant bi génnaat comme na meloon. Habib ne ko: des na benn charte. Waxoon naa la ne am na lu nekk ci suma xol bi te xaw ma lan la, bëgg naa nga wax ma ko. Mu ne ko: Habib, li nekk sa xol bi mooy am nga benn doom bu jigéen, doom boo xam ne amul loxo, amul tànk, amul ay bët, buy dox day xalamu, te yow da nga ko bëgg lool. Habib daal di buur jóg ne: yaa ahla Makka, laa kufra ba'da al iman wala shakka ba'da al iqan, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Buur ba daal di tuub ak 10,002 ñëwoon yëpp pour rey Seydina Muhammad. Jàmbaar baax na de. Habib ne: yéen waa Makka, yëg leen ne weddi amatul njëriñ gannaaw ba nga gëmee Yàlla, waaye sikki sàkka amatul gannaaw ba nga gisee lu wóor. Ana lu ñuy sikki sàkkaat yi? Mu ne ko: sikki sàkka amatul fii. Man nag yëg leen ne man Habib mi ngeen yebaloon pour ma ñëw rey Rasulullahi, tey jii nag laa gëm yonent bi ne moom yonent bi salawaatullahi alayhi. Daal di tuub, soldaar ya tuub. Habib ne mu ngay ñibbi. Habib ba mu ñibbee ba yegg ca buntu palem ba, doom ja nga xam ne man doon dox, doom jaa daw gàttanu ko naan ko: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Habib ne ko: ma yow doom, min ayna taallamti hadihi alkalimat? Yow doom, foo déggee baat yi de? Fan nga jàngee baat yi? Mu ne ko: baat yi baay, damaa tëdd ci biir gént di nelaw, am jëmm joo xam ne dafa ñëw tiim ma, ne ma: ee yow, sa baay tuub na, sa baay dugg na ci diine lislaam. Boo buggee ñu delloo la say tànk ak say loxo ak say bët, waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah, nga dugg ci lislaam. Mu ne keroog laa ko wax. Keroog ba ma ko waxee lañ ma delloo sumay ñaari loxo. Habib Ibnu Najjar daal di rot su jóg sant Yàlla subhanahu jalla wa ala. Ñu ne ko: bàyyi, baat yooyu foofu laa ko jëlee. Jël juróomi gëléem, sëf ko ay sëf ba mu fees. Mbokk yi, damaa bëgg ngeen xam kan mooy yonent bi. Damaa bëgg ñu xam njàmbaar yonent bi, roy ko ci góorgóorlu, waaye fépp fu mu tegoon tànkam ñu teg ko fa, waaye nag ñu bañ a nekk marirandoo rek. Habib kontaan na, jël na hadiya juróomi gëléem, sëf yépp wurus ak or ba mu fees. Gëléem bu ne mu teg ci benn jaam, ne ko: yéen ñëpp Muhammad moo leen moom, salawaatullahi alayhi. Ku daanu ci Muhammad noonu lay def. Juróomi gëléem la jël, sëf lépp xaalis ak xoor, jox ko Seydina Muhammad. Gëléem ya départ nañ war a dem Makka. Ñu ngay dox di dem Makka. Bañ demee ba ci buntu Makka, ñu dajeek Abi Jahal. Abi Jahal ne leen: yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko: ñun de ñu ngi jógee ci Habib Ibnu Malik, waaye ila Sayyidina Muhammadin salawatullahi alayhi. Abi Jahal ne leen: yéen dégg naa juum, gëléem yi man la ko Habib yónnee. Jaam ya ne ko: gëléem yi de Habib moo ne ñun ñu dem ci Seydina Muhammad. Abi Jahal ne dee moo moom gëléem. Ba ñu commencé xeex, génnee jaasi ya, ñoom ak jaam ya ñu commencé xare. Waa Makka ñëw àtte si, ñu ne lu xew? Jaam yi ne: ñun de Habib moo ñu yebal, ne dafa kontaan ci rasulullahi ba may ñu ko ñun jaam yi, waaye ak wurus bi ak xoor bi. Abi Jahl ne moom moo koy jël. Coow li bari lool, jàppal bàyyil, Abi Jahl ne moo ko moom. Waa Makka ku nekk ñëw wax, Abi Jahl ne moom moo ko moom. Rasulullahi salawatullahi ne tël ak leeram ni ma: ndax yéen Makka d'accord ngeen suma wax? Ñu ne ko: waaw waaw, yow kay loo wax gëm nañ ko. Mu ne nañ wax loo gëléem yi, képp koo xam ne mën naa wax loo gëléem, ñu xam ne moom moom gëléem yi. Ñu ne waaw kay, d'accord nañ ci loolu. Abi Jahl ne kon may leen ba suba. Muhammad ne ko: amul problème, may naa la ba suba. Ñu may ko ba suba. Abi Jahl dem fanaan ci xërëm ya, lu mu xam ci xar ki bay rey na ko, reyal ko xërëm yi pour ñaan Yàlla bu subaa na wax loo gëléem yi. Mu fanaan ci xërëm yi ba bët set, mu ñëw xëy ci làng bi. Rasulullahi xëy ñëw. Abi Jahl mu ngi wër, mu ngi wër gëléem yi rek naan: intiqi billaata wal uzza wa manaata, intiqi billaata wa uzza wa manaata. Yéen gëléem yi, maa ngi leen di wax ne wax leen ci barke Laata ak Uzza ak Manaata, mooy seen yàlla yi. Ñu ne waaye Yàlla kay benn la, waaye ñoom ñu ne loolu mooy seen yàlla yi. Wër a wër ba mu soof waa Makka, ñu ne ko: hey yow, munoo wax loolu yi, jógal may Muhammad. Allahu akbar kabira, allahu akbar kabira. Rasul ne tel ak leer ga ak muuñaay gu jekk ga. Ba mu ne tel ne: ayyatuha almaxluqa bi xalqillah, intiqi bi qudratillahi subhanahu jalla wa ala. Yeke yow gëléem gi nga xam ne Yàlla moo la bind ca bindam nga, maa ngi lay wax ne waxal ci kattanu Yàlla subhanahu jalla wa ala. Allahu akbar. Gëléem gi ne bëri jóg ne: nahnu hadiyatun min Habib ibnu Malik ila Muhammadin salawatullahi alayhi. Ñëpp tàgg Seydina Muhammad. Mu jàpp gëléem ga, wàccee or bi yëpp, ne ko: kuuni turaban. La ilaha illallah. Kuuni turaban. Ngeen foog ne or bi nan la ko Muhammad def? Daf ko ne nekkal suuf, lépp soppeeku suuf.
Mu ne inna dunya daarun liman laa daara la wa maalun liman laa maala la. Man Muhammad lu may defee or, lu may defee wurus, waaye pour dëgg feeñ ay bu nekkoon man. Laa ilaha illallah. Ah, salawaatullahi alayhi, kenn du moom. Mu delloo lépp suuf. Abi Jahl lool Seydina Muhammad def mer na ko lool, xamul nu muy def. Mu ne yéen ñi ma déggal ñu naa, mu ne kon nañ fexee rey Seydina Muhammad. Xam ngeen nu ñuy def? Soo moom dafa baax, déglu jikko yonent bi.